Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher, wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Yàlla non, yéen kay ak yu xew.
Non, yow kay la ñuy laaj lu la fi indi.
Yow, luy sa problème?
Ah, yow xamul lu fi indi.
Am ngeen lumière?
Eh, ba ñëw signé.
Da nga ñëw pour signer.
Waaw.
Koy signer?
Xam nga ki may signé ndigal.
Déggoo lim la yàq fii léegi.
Ndigal, waaw, nguri.
Nguri ma.
Nguri Thiès.
Zégo théâtre.
Am téléphone bi.
Xam nga wax Zégo théâtre la faaw mu wax.
Nee na day làmb de.
Waaw, mais làmb moom, làmb ñun ñëpp koy def.
Bàyyi ma kii.
Làmb moom ñun ñëpp koy def. Nguri. Waaw, mais nguri moom bu soobee Yàlla bu ñu ko jàppee, waaw, dina xam ne lépp dëgg.
Nee na ampleur bu ndaw la de.
Waaw, non, mooy téye daal ampleur bi buy kii buy dem entraînement moo koy téye dàggam.
Kan moo koy teel daal?
Moom nguri.
Yow bàyyil koy bëreel ne mooy téye, c'est normal, patron la, leet na am la.
Waaw, mais moom si ginnaaw nga topp téye daag yi di kii di daw, mais ñun moom mooy loolu.
c'est normal mu téye Day bëre di daan de.
Waaw, non, day daan tey, suba mu daanu.
Kan la, kañ la daanu?
Ndigal, waaw, gisoo ko combat bii day daan tey, bu suba am ñu daan ko, noonu koy def rek. Waaw, mais à part loolu moom ñun moom ñu ngi nii rek. Sant Yàlla rek, di waaj nag bu baax a baax, di si woo waa Malika yëpp. Waa Kër Massar, waa benn bagaag, ñëpp ñu ngeen si woo.
Nee na Malika gépp buñ dajaloo woon bëre ak moom, mu daan leen benn par benn.
Loolu day wax rek, armée bi mu daan moo tax, te bu njëkkee woon si man du wax loolu. Man ngay bëree. Waaw, man nga am du ma ko fooyee, te incha Allah rabbi le 16 février dina xam ne man nga am du ma ko fooyee. Te dina xam ne am na bés.
Combat bett la.
Non, ban bett? Man ama combat mooy bett, man xaga sama yoon laa nekk, damay entraîné. Waaw, bii mooy sama 16e combat, incha Allah sama 14e victoire soobee Yàlla.
Bi ma ko laajee daf na moom combat bi bettu ma ndax adversaire bi xam naa ko nooy neex.
Balla Gaye moo bëgg combat, Balla Gaye moo woo ne, Balla Gaye moo woo sama benn grand am di ñu toog di waxtaan, mu ne ko pourquoi pas ndigal ak sa boy Bulldozer. Yaa ngi dégg? Ñi woo ma, Baye Ndiaye woo ma, ñu d'accord, ñu waxtaan ba jiboo d'accord, yàggul sax.
Kon Balla Gaye moo la laaj.
Waaw, ñoom ñoo ma laaj.
Non, Balla Gaye moo la laaj.
Moom Balla Gaye dafa bëgg combat, dafa xam ne combat la rek, peut-être mu wax si noonu, mais ñun moom xam nga.
Est-ce que Balla Gaye xamul ni booy moo la mën moo tax mu
Waaw, bu jàppee loolu tamit ça va de, bis boobu 16 yàggatul, bu ñu duggee si géew bi nañ xam ko mën bu soobee Yàlla. Waaw, mais nguri moom dina xam ne lépp dëgg la.
Waaye jàmbur bi nga wax nguri, waaye tamit nag ndigal bàyyi na ndigal tamit.
Bëre yëpp, ku xam Bulldozer moom xam ko si xeex, ku xam Bulldozer xam ko si bëre, du ma bàyyi benn détail. Bëgg xeex xeex, ñàkk a bëgg xeex xeex, loolu par force soobee Yàlla, te dinaa ko, te incha Allah dinaa ko duma, dinaa ko daan, di ñaan Yàlla may ma ndam si kaw.
Moom nee na Malika moo fa mën, yow léegi Géejawaay nag.
Ah, man tamit su ma neexee man ko Géejawaay maa ko mën.
Déedéet, su ma neexee amu ci, waxal sa wax rek, bàyyi
Man ah, su ma ko neexee man ko Géejawaay maa ko mën.
Loo gëm la wala da nga ko.
Waaw, lu ma gëm sax, lu ma gëm, man Géejawaay gëw ma ne foofu benn am na mbër moo mën a daan foofu noonu. Waaw, Géejawaay foofu amul mbër moo mën a daan, ñoom ñëpp muy mag ñeeg boo yee si am.
Bu ngeen xeexee bu saxee dóor mu daanu am de.
Ragaluma ci loolu, Babacar. Non, man naxante ma suma làmb, Babacar, négocier ma suma làmb.
Kon doon négocier ak Caatu Yoff.
Masuma manu xaw ma ko. Man du ma négocier, damay ñëw jël li ma moom, incha Allah.
Doo dem tamit te laaj ñu ko, yaakaar naa jili ci li nga xam ne moo am bërki dem, muy recours bi nga xam ne génn na CNG. Ñu jox ki nga xam ne moom mooy Thiat Daouda Fall victoire. Après bi mu defee recours, ñu dégoûté ko, ñu defaat recours, ñu jox leen victoire. Loolu noo ko dundee ak noo ko déggee?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, parce que li fi xew moom ñëpp gis nañ ko. Parce que comme niñ koy waxee rek, xam nga aussi appel boo xam ne aussi ñaari nit, ñetti nit ñoo ko def, valable premièrement, te làmb yëpp xam nañ loolu, ñetti nit ñoo tëju seen bureau waxtaan. Génne la ñu génne, te loolu jaaduwul. Règlement bi wane na ko. Donc nag ñun amuñu luñ ciy wax. Luñ ciy wax.
Yéen
parce que lu dul dëgg aussi du yàgg. Bu ñu amoon chronome bi, mooy nombre bi ñu war a am pour réunion ba valider ko sax, ñu ne à la rigueur, mais ñoom chronome bi nga xam ne moom la ñu war a mat, Pour valider seen réunion sax matul, donc ñun loolu amuñu luñ ciy wax quoi. L'essentiel en tout cas ñun ñoo daan.
Da nga bëgg a wax dañ leen a xeeb ci làmb xanaa kon.
Dañoo. Waaw, mais ñun ku ñu non, ñun ku ñu xeeb aussi, ñun xeebuñu suñu bopp.
Ah, bu dee ñetti nit, bu dee ñetti nit ñoo leen àtte.
Man du ma wax loolu quoi, ay dañoo xeeb ak yooyu noonu quoi. L'essentiel daal, lu dul dëgg du yàgg, tey dëgg gi feeñ.
Da ngaa jàpp ne lañ àtte du dëgg.
Yéen ñëpp xam ngeen loolu aussi.
Ah déet.
Non, déggoo li ma la, dama ne chrono bi, xam nga Babacar, bu ñu ne chrono bi dafa war a am nombre bu mu war a mat pour ñu valider réunion bi.
Waaw.
Déjà matu ko. Lu matul kañ, comme ñoom règlement, ñoom ñoo ko njëkkul doxal, ñoom ñi àtte règlement ñoo àttewul règlement. Yeah.
Kon yéen gëmu ngeen ne kon la ñu joxe moom lu jaadu li yéen da ngeen da ngeen jàpp seen victoire ba tey.
Waaw, non, ñun ñoo Babacar, ñun ñoo daan te ñoo ngi si beneen combat incha allah.
Yéen a nga waa génn bu ngeen géej waay de.
Waaw, ñoo ngi si beneen combat, ci loolu la ñuy wax, ñun ñoo daan te àdduna yëpp xam nañ ne ñoo daan.
Ok.
Loolu mooy l'essentiel.
Mais daanu CNG moo gën a valable seen daan
Waaw, la CNG joxe loolu de mooy
Ay
ndax CNG nag ci
ne ci palmarès bi moom.
ku baa ngi tënge ca mee nañ ñun ñoo am
këyit.
May ngeen coupe bi.
victoire, mais yàgg na waaw.
Ah, dangoo ngoog.
Macha Allah. Ayca
Ay.
Dégg waaw, lamb la kon pour man, kon lamb fi jaar rek.
waaw.
Waaw, parce que bis moom mënul weesu bis quoi, te ñun pour man bis toll fu ñuy jaaxale. Waaw.
Lac Rose mu mel ni combat yi mu bëre yu baree baree bari fekkul Liss Ndiago mu xalaata dugg ci làmb. Te yaakaar naa bi muy bëree Pape Mor Lo, bi muy bëree Garga Mbossé yooyu noonu.
Ba muy bëreeg ama neex sax Siteu ak Naar Sogas la woon.
Waaw.
Moom laa wax Naar Sogas keroog boobu tam Mali laa dugg, mooy moom moo doon bëreeg grand combat bi. Mais lamb maanaam noonu la quoi. Waaw, ñoom suñuy papa fi nekkoon, après suñuy mag jëlee leen fi, après ñun ñoo leen fay jëlee quoi, loolu la rek, fekkante la rek.
Lac Rose lu koy daan, xeex wala bëre?
Jàpp leen kii daa tardé ni yaay. Jàpp bëre.
Li nga def Zoss mën nga koo def Lac Rose.
Jàpp leen si waay.
Ah.
May na yaatu rek.
Waaw.
Hey tàng ñàng.
Hey tàng ñàng bi.
Ay ker.
Ay la ay Ndiago orbi.
Amul lu muy def.
Ay lis. Ay lis.
Kenn laalaat.
Doo fuli.
Mais Liss. Liss Ndiago, looy déglu, looy déglu?
Waaw, ay musique laa déglu.
Mënul wees lu dul ndam boo bu baaxee rek ñu dem.
Ay musique rek, musique yu neex rek. Xool fii, xool Babel. Waaw.
Liss, tey nga moo combat boo xam ne ñëpp ne nañ boo ci amee ndam maanaam fi mu la yóbbu ci lamb dina sori.
Waaw. Day ñaan Yàlla suturaal ñu may ñu ndam quoi. Waaw, te liggéey nañ ko, mu ngi fii quoi. Te incha Allah nañ ko am.
Liggéey ngeen ko. Mais ngay bëre ak adversaire boo xam ne ñëpp ne nañ dafa pànk, muy Lac Rose.
Waaw, pànk ak pànk la jëy bële kon.
Pànk ak pànk.
Man bu ma ragalee dañ may rey.
Boo ragalee.
Dañ may rey.
Ah.
Ba may nekk xale laa ko doon xeex ak booy, man ak booy.
Ragal yëpp yàlla nañ dem waay.
Waaw.
Ba toll fii.
Ah. Kon amoo looy tiit ci Lac Rose.
Bu ma ragalee rek rey sama bopp. Du ma daal.
Fii moom.
Cey Aline Gueye.
Giri boo takk sa balaa doo takk ko.
Ànd ak Pape Ndoye rek. Génneel téléphone bi.
Ah, Baba Ndiaye na ko maa ne ko fii.
Grand Dakar gaa nga noonu. Pape Ndoye rakk ja. Naa la mbokk ndeyam
Bis dara du xew.
Ndam rek incha Allah dara du xew.
Nee na Lac Rose Liss Ndiago yóbbante na ko.
Day xaar bu bari doole barke yonent bi.
Waxal leen ma Lac Rose Liss Ndiago yóbbante na ko.
Lu ma ko yóbbante Badou.
Nee na la mu def sos. Lac Rose mënu see mucc de.
Day wax rek Badou, day wax rek Badou, day wax rek.
Wallaay li la wax. Nee na.
Ay waxam la loolu, ay waxam la.
Nee na ñoom ñoo fi jële woon grand yi. Waaye ñoom Liss ñoom ñoo leen di fi jële. Ah.
Biiru yooyu bii leneen la soxla. Kii xale bu ndaw la sax waaye 88 la judd, xale bu ndaw la, kii judduwul sax.
Attention. Attention Liss Ndiago. Dégg ngeen kàddu yi mu wax.
Xale bu ndaw la.
Lac Rose am lu tax a jóg. Mi ngi ànd ak Pape Ndoye, maa ngi seen ki nga xam ne nii mooy.
Non, nii baax na Pape Ndoye. Pape Ndoye nii baax na.
Mën naa wàcc taxaw xaar la nga seere ñëw ñu dem.
Waaw. Moo yow ci Lac Rose la di.
Lu mu na xës.
Oto bi war a dugg. Non, oto bi du dugg.
Hey Lac Rose.
Ñëwal ñëwal après moom mu ñëw.
Waaw, avancé leen, avancé leen.
Nañu may benn 2 minutes rek.
Taxaw ci bunt bi.
Góor gi tax tax nga bara
Hey Lac Rose.
Gars yéen bi ñu jël suñu temps.
Defal nañ ko kuréel, kuréel lañ ko def, kuréel. Kuréel, kuréel, waaw. Kuréel lañ ko def daayira.
Mais la ñu leen 2000 mu wax.
Góor gi, góor gi, góor gi. Góor yor na. Góor yor na. Yorul, yorul, yorul.
Takk nga bracelet. Da ngaa takk bracelet. Yéen ñu takk bracelet da ngeen xaar mbër bi na ñëw ba pare. Mbër bi mooy ñëw ba pare ñu takk bracelet taxaw xaar. Mbër bi lañuy wax day ñëw ba pare giri.
Non, mbër bi gars yi la jiital.
Mbër da ngay indi mbër bi ba pare. Ñu takk bracelet taxaw xaar.
Non, da leen palper moo tax. Il faut que mbër bi ñëw taxaw nii. Ñu palper ngeen dugg benn par benn.
Saa ngay laaj Lac Rose ngay laaj sax.
Coow la bari na. Coow la bari na.
Joxo galas. Coow li bari na. Bara Ndiaye ngi noonu.
May leen ko, may leen ko, may leen ko, may leen ko.
Ay Lac Rose. Ay Lac Rose.
Maa la koy laaj kañ. Yuux naa ba sonn.
Lac Rose. Da ngay palpe.